لمكارم الأخلاق جاء متمما يدعو لأحسنها ويمحو المنكر.
Ginnaaw mbokkale diggante muhaajiriin ak ansaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jublu ci taxawal ak jaayante di charte gu mag ngir yeesalaat nekkin wi ci diggante jullit ñi ci biir Madina, ngir teg cëslaayu li nga xam ne mooy société l'islam bi njëkk bi ñu tabax, di société boo xam ne ku nekk danañu la ca delloo sa àq bi nga moom, far lépp luy tooñ ak tuur deret ci lu dul dëgg. Tomb yu yaatu te am solo, mbokk yi, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaatim ci charte boobu nga xam ne moo tënk nekkinu jullit ñi ci biir Madina. Juróom benni tomb yi ci lañu bokk. Benn, jullit ñépp benn xeet lañu. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wone foofu, mbokk yi, mooy ne jullit ñépp benn lañ. Ñaar, képp ku faat bakkanu jullit ci lu dul dëgg, nañu faat sa bakkan, lu dul mbokki ki faatu jéggal la. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu foofu, mbokk yi, mooy bakkanu doomu aadama nañu ko fonk, wormaal ko. Ñett, jullit ñi nga xam ne dañuy songu seeni moroomi jullit, di leen tooñ ak di tasaare bàkkaar ak ger ci seen biir, ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla ci jullit ñi, nañu jàmmarloo ak ñoom, ba ci bu dee seeni doom yi ñu jur lañ. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu foofu, mbokk yi, mooy wone ne tooñ duñu ko nangul kenn ak koo mën di doon. Ñeent, ab yéeféer waruta tax ab jullit faat moroomu jullitam. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu foofu, mbokk yi, mooy jullit ñi nañu joxante loxo, ànd doon benn ci kanamu yéefar yi. Juróom, ñi bokk ci yahuud yi te tuub dugg ci lislaam, nañu leen taxawu, jàppale leen, bu leen kenn xoqatal mbaa di jàmmarloog ñoom. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wone ci tomb bi, mbokk yi, mooy ku xas ba tuub dugg ci lislaam, yaag jullit ñépp a bokk yem ci àq ak ci yelleef. Juróom benn di bi ci mujj, bépp wuute bu dox ci diggante jullit ñi, nañu ko delloo ci Yàlla ak ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci tomb boobu mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu doon delluwaayu jullit ñi ci lépp. Tomb yi, mbokk yi, bokk na ci cëslaay li tënk jullit ñi ci société bu bees bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tabax ci biir Madina, société boo xam ne tàmbali na ci suuxat ay jikko yu rafet ci nit ñi. Jullit ñi ci bokk, seen delluwaay genn la, mooy kàdduk Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu ci dégg, taxaw ci jëfe ko. Mbokk yi, ñeenti njàngalee ngi nii yu jullit ñi di faral di dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wax, te luñ ci dégg góorgóorlu nañ ci jëfe ko. Benn, ñu ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne jullit ñi benn jëmm lañu, luy metti ci benn cër ci jëmm jooju, yaram wi yépp a ko yëg. Jullit ñi jëfe loolu. Ñaar, ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne boo leen amee yërmande ci jaami Yàlla yi ci kaw suuf, seen boroom mi ci kaw asamaan yërëm leen. Ñu jëfe loolu. Ñett, ñu ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne doonul ab jullit képp koo xam ne mu ngi lekk ba suur te fekk dëkkandoom bi ci wetam mu ngi deew ak xiif. Ñu jëfe loolu. Ñeent, ñu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne na ngeen di saraxe ngir fegoo ko safara, dontele kon doomu tàndarma ngeen di joxe. Boo leen ko amul, na ngeen di wax wax ju rafet, ndax wax ju rafet sarax la. Mbokk yi, jullit ñi jëfe loolu. Ci anam gii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee tabax ci Madina société jullit boo xam ne nit ña ko séq pas-pas ba gën a sell lañu amee, waaye itam jikko ya gën a rafet lañu làmboo. Yàlla na Yàlla yombalal ñu te nangul ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale ak yar Gu lalu ci Alquranul Karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi, di leen dig daje ci beneen jotaay insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. لك يا رسول الله منا نصرة بالفعل والأقوال عما يفترى.